Yàgg nañ di ko dàq, mais dafa mel ni ba tey bëgg ñoo bàyyi. Coronavirus ci boppam lay waxal. Bu ñu demee ci dëkk bii nii di États-Unis d'Amérique, dafa am beneen corona bu bees bu fa feeñ, wala bokk rakku coronavirus, noonu laa ko mën a tuddee pour ngeen comprendre. Mi ngi wuyoo ci turu XBB 1.5. Dugg na ci lu mot 38 dëkk ci àdduna bi, mais fi mu gën a bari nag mooy ci dëkk bii nii di États-Unis d'Amérique. Bu ñu jógee Amérique, dañuy jàll ci dëkk bii nii di Chine, parce que coronavirus bi aussi feesal na dell dell seen hôpital yi. Loolu nag mi ngi commencé ginnaaw bi nga xamante ne tegg nañ restriction yi nga xamante ne moom lañ tegoon ci programme bii nii di zéro Covid. Vendredi le 13 janvier atum 2023, ma war la tënkal actualité yi nga xamante ne moo gën a fës ci journée bi. Comme ni ma la ko junjee sànq ci introduction bi, dëkk bii nii di Chine, feebar bii nii di coronavirus mi ngi fay commencé di yokkuwaat. Bari na fa lool, xeetu bariwaay boo xamante ne gëj nañ koo gis ci atum 2020, ginnaaw bi nga xamante ne tegg nañ restriction yi nga xamante ne moom lañ tegoon ci programme bii nii di zéro Covid, parce que gouvernement bi dafa tegoon benn programme pour xeex coronavirus, mu tudde woon ko zéro Covid. Bi mu tegee programme boobu nag, ñi ëppoon ci population bi daf leen doon fermer, maanaam daf leen doon quarantaine ci seen i kër. Bi nga xamante ne population bi dem nañ ba sonn ci quarantaine boobu nag, dañoo fippu ngir gouvernement bi teggi quarantaine bi nga xamante ne moom la leen teg. Bi mu ko teggee nag, feebar bi dafa ñëwaat ak doole ba seen hôpital yi dafay fees lool, ba léeg-léeg sax patient dafay ñëw, duñu ko am fuñ ko entré ndax hôpital bu fees. Comme ni ma leen ko junjee aussi ba tey ci introduction bi, XBB 1.5 la tudd, muy beneen variant bu bees ci coronavirus. Am na ci dëkk yu bari ci àdduna bi nag, lim nañ ko mu toll ci 38 dëkk, mais réew mii di États-Unis d'Amérique nag fii la gën a bari. Européens yu bari aussi ñi ngi ragal ne fii ak benn wala ñaari weer dina dugg si gën a bari ci continent européen bi. Li nga xamante ne moo gën a tiital ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu épidémie mooy feebar bu bees bii nii feeñ, ni muy wàllee moo gën a gaaw fuuf sax ni coronavirus bi di wàllee. Bu ñu ñëwee ci ñi nga xamante ne ñoom la gën a sonal nag, daanaka mën nañ koo comparer ak coronavirus, maanaam ñi nga xamante ne dañoo nekk ci situation bu vulnérable ak ñi nga xamante ne seen ay at dafa jëm kanam, rax ci dolli aussi ñi nga xamante ne defuñu woon vaccin bi. Li ñuy ñaan rek mooy mu bañ a yegsi ci suñu réew mi di Sénégal. Dans ce cas là mën nañoo passer ci actualité du jour. Actualité du jour, dama koy commencer ci dëkk bii nii di Mali. Gouvernement bi dafa bëgg a soppi li nga xamante ne moo di constitution réew ma. Loolu moo waral nag mu bëgg a woo population bi ci mois de mars bi nga xamante ne moo nekk ci suñ kanam, ngir ñu dem ca mbañ gàcce ya voté yi ngir soppi constitution bi, andi beneen constitution bu bees. Colonel bi nga xamante ne moo di Abdoulaye Maga, en même temps aussi muy ministre de l'Administration territoriale, bésub tey bi invité na parti politique yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew ma ngir ñu waxtaan ci constitution bu bees bi nga xamante ne moom la ñu war a voté, incha Allahu taala, ci weeru mars bi nga xamante ne moo nekk ci suñu kanam. Mais nag constitution boobu noonu taxul parti politique yépp d'accord ci, parce que am na ñuy wax ne constitution bi fi nekkoon doy na, mën nañ continuer di ko appliquer. Mais am na ñeneen ñu ne nag dañoo war a andi beneen constitution bu bees pour mën koo appliquer. Mais nag finalement population bi ñooy décider, incha Allahu taala, ci weeru mars buñ demee ca mbañ gàcce ya. Ci dëkk bii nii di Grand Yoff, benn immeuble trois étages moo màbb ba ñaari doomu aadama jële ci ay gaañu gaañu. Jéye ji nag mi ngi am ci waxtu wi nga xamante ne nit ñi dem nañ julli ji, te ci moment yooyu noonu ña fa nekkoon bariwut daanaka sax. Loolu bokk na ci li tax bilan bi bariwul. Li nga xamante ne moo waral immeuble bi daanu nag mooy ñetti maçon ñoo nekkoon ci troisième étage bi doon jéem a màbb dal bi, mais malheureusement nag immeuble bi moo mujj màbb. Ginnaaw biñ tegee ci ndoddam viol ak agression sexuelle, latéralu gauche Manchester City bii nii di Benjamin Mendy mujj nañ ko déclaré non coupable ci tuuma yi nga xamante ne tegoon nañ ko ci kawam. Mais juróom-ñaari accusation de viol et d'agression sexuelle kese lañ ne defu ko, mais am na ci ñaar yoo xamante ne nag juge bi waxagu ci. Li des ci actualité yi, dañ koy jeexal ak tournée bi nga xamante ne leaderu Taxawu Sénégal daf koy amal, muy Khalifa Ababacar Sall. Li mu namm nag mooy dem ci askan bi, waxtaan ak ñoom ci projet ak programme yi nga xamante ne bëgg na koo doxal bu ñu ko joxee réew mi. Programme bi nag, ni mu ko tuddee mooy Mottali Yéene. Lu tax? Parce que bu ñu fàttalikoo bu baax a baax, ci atum 2016 commencé woon na di wër réew mi di def tour, mais li nga xamante ne moo ko stoppé nag mooy tuuma yi nga xamante ne tegoon nañ ko ci ndoddam, mu jëmoon ci wàllu caisse d'avance. Dëgg la nag, mi ngi xaar loi d'amnistie, mais loolu nag bëgg koo tënk, parce que dafa bëgg a commencer dès le 14 janvier ci dëkk bii nii di Rufisque ngir amal tour wër Sénégal, waxtaan ak askan bi.
Mu tombé ak fi nga xamante ne foofu la ñu war a tënkee actualité yi. Di leen sant, di leen gërëm, di leen fàttali aussi ne samedi ak dimanche du ma wax ci actualité, mais dinaa leen proposer vidéo boo xamante ne damay wax histoire benn personnage boo xamante ne yéen a ma ko wax ci commentaire yi, incha Allahu taala. Yéen ñi nga xamante ne aussi da ngeen may xaar ci langue italien bi, incha Allahu taala dinaa leen publier ay vidéo yoo xamante ne dama leen di expliquer lu ama am solo ci langue italien bi, incha Allahu taala. Kon ma jox leen dig daje, incha Allahu taala, ci weekend bi. Di leen ñaanal aussi weekendu jàmm.